Secret bii ma lay jox ci sooratu Qurayshin, kenn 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 du ko def te xéewal gu yaatu dikkalu la ci lu gaaw a gaaw a gaaw, incha Allahu rabbi. Da nga am jafe-jafe xaalis wala yëf yi dafa dëgër ci yow ba nga jàpp na leneen la, fexeel nga bind lu sooratu Qurayshin 79 fois. Boo koy bind nag muy li ilaafi Qurayshin ilaafihim rihlata shitaa'i ba saar wi jeex. Boo koy bind, mboole miim yi nekk ci Qurayshin yépp da nga koy ubbi, nga dugal ci limub 175, muy adatu fidda, nga dugal ko ci biir mboole miim yépp. Boo noppee nga wut tóortóoru tàndarma, maanaam garabu tàndar, garabu tamaate, tóortóoru tamaate, maanaam garabu tamaate, tamaate bii ñuy jàmm bu xonq bi, tóortóor bi ngay wut, nga boole ko ak saafara si. Wut parfum bintu soodaan, moom lay àndal. Tóortóoru tamaate ak parfum bintu soodaan nga def ko ci saafara si. Boo koy jëfandikoo, gën kaa néew ci jëfandikukaay bi na mat 7 fan. Waxtu woo sangoo saafara si ba pare, da ngay werdu sóoratu Xuraysin 79 fois. Mbokk yi, lii day mu jarre bu saxiix la, lu wér a wér a wér a wér la. Kenn du ko def mukk balaa 7 fan yee mat te teewoo som bu ama am solo. Lii la ñu amoon yéene tey partage ko ak yéen, di la wax yow mi nga xam ne da nga ko bëgg a jëfandikoo, weexal bi leen rek la, nga abonné ci chaîne bi te partage vidéo bi lu mu néew néew 7 nit, da nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah, jërëjëf.